Nooru Daari ni am naa ci firnde. Nooru Daari ni am naa ci firnde.
Bisimilah, barkeb Serigne Saliou Mbacke. Asalaamualeykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi rafetlu jotaay bi bu baax. Ba léegi ñuy ànd ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy Nahju Hadaayil Haaji yi, di yoonu fajub aajo, maanaam nit nu muy def ba aajoom faju. Loolee la téere bi di jàngale, muy yar ak teggin. Mu mel ni Serigne Cheikh Sidi Muxtaar Mbacke da doon wax naan ku amul yar doo yore dara, ku amul teggin doo teggi dara. Mu mel ni lu jafe la ci mag ñi, rawatina ñun ndaw ñi. Kon ñu ngi sàkk akub dégloo. Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ bi ne maa ngi tàmbalee sama mbind mi ci turu Yàlla ba nga xam ne mooy borom yërmande fii ci àddina, waaye alaaxira gën jëmit, mooy borom yërmande ja nga xam ne moo ko dencaloon ña ko nanguloon Yàllaam, doon ko wéetal, doon ko kennal. Sëriñ bi teg si ne tariixatul adabi, yoonu teggin, raxmatu saxiir moo di yërëm ndaw, kal abi ak i baay, wal hummi ak i ndey, wa tawxiiru kabir ak fonk mag, wa joxalu muslika moo di def sa moroom, kanafsika na sa bopp, sa waa si ab yomo, lu wajihil xalxil ngir jëme aji gën gi is te waa yamoona xalal xas si kaw aras. Kon sëriñ bi li muy jàngale fii mooy yar ak teggin. Si gàttal mën nga ne mi ngi si ñett yi, mooy ki la féete ndaw nga féete ko mag, nga yërëm ko comme ni ko ndeyam ak baayam yërëmee. Koo xam ne moo la féete mag nga fonk ko, wekk ko. Koo xam ne sa moroom rek la nga def ko ni sa bopp, bëggal ko li nga bëggal sa bopp, di ko bañal li nga bañal sa bopp. Loolee daal moo yar ak teggin. Gone gi soo koy yërëm na Yàlla rek tax, mag mi soo koy fonk na Yàlla rek tax, sa moroom boo koy def ni sa bopp na Yàlla rek tax. Sëriñ bi tegaat si ne yëx nii dana jublu antar xatan adabi moo di teggin, antar xamaa moo di nga yërëm asaxiir ndaw, woto kuuna dangay nekk loxool ñeel ko, kal abi ak i baay, asaaxiiji aji ñeewantal, wal ummi ak nday, arraximati aji yërmande, watu waqiira te ngay fonk alkabira mag, wa inkaana donte nekkoon na xam dam di ab jaam, xabasiyan li ko jum xas, wa an taj xala ak nga def mislaka ne sa morom, maanaam koo xam ne yéen a maase, kanaf si ka ne sa bopp, sa waasi ak yomoom, lu wajihillaahi ngir jëmi Yàlla alkarimi muy aji tedd. Kon sëriñ bi li muy jàngale fii mooy yoonu yar ak teggin, moo di koo xam ne yaa ko mag mu féete la ndaw, nga yërëm ko comme ni ko ndeyam ak baayam yërëmee. Koo xam ne moo la féete mag nga fonk ko, donte sax si zaahir nduru na ku xeebu, nga fonk ko, donte day nduru ku xeebu, nga fonk ko. Sëriñ bi tegaat si ne si lum sëriñ bi tegaat si ne lu mu yemaay yemaay ak lu mu doyee di doyee, ni ko Yàlla bindee daal mooy nga fonk ko rek te Yàlla tax. Ñu ngi rafetlu jotaay bi bu baax, di tuub si kàddu yi. Li si njub rek ñu xam ne ndimbalu sëriñ bi la, li si dëngin ñu xam ne suñu jëmm ji xeebu ji la. Di ñaanal suñu jëriñ ju baax ji di jëriñ ñaanal Saar, Yàlla bàyyi ko fi, ndax moom jëriñ dafa nekk jëriñ joo xam ne jëriñ ju jafe si jëriñ ñi. Ñu ngi koy ñaanal. Ñun waa Nooru Daarayni de mën nañoo seede ni Baye Fall la, te ñépp it mën nañoo seede ni Baye Fallu Cheikh Ababacar Mbacke mu kabaroo la. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Du ko ñaanal si yaakaaram jiiri Sidi Ibrahima Fall, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Lépp lu mu bëgg si liggéey bi, Yàlla may ko kàttan ba mu eggale ko. Ñu ngi sant.